Ak biti réew, fexe ba dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Commission électorale nationale autonome di Sénat nag newul déet, waaye nag direction générale des élections moom moo ne ñett du ci dal, ndax fa mu taxaw ba tey fa la woy di taxaw. Liggéeykatu Grand Train du Sénégal nag ñoom it dànkaafu. Li ñu bëgg moo ñu daal di tàmbaliwaat liggéey bi, tegaat raay wi diggante Thiès Touba wala Thiès Tivaouane, waaye tam ñu fexe ba tabaat beneen njiit gannaaw ba ñu dàqe kii di Samba Ndiaye newoon foofee. Ba tey diggante bi neexul diggante ñi di ay sàmmkat ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a jëfandikoo forêt classée bu Thiès. Li ko waral mooy dañoo jël ay hectares yu bëree bëri daal di ko jox ay promoteur privé. Ñaal patri ba tàggat yaram, Pape Malick Diaw, gan gi wala di kii di Modou Thiam, di coordonnateur bu Alliance des acteurs ci koom-koom ci dëkku kaw yi. Waxtaan ak Ibrahima Diame jëm ci wàcce jëm ci campagne ñu njaay gerte gi. Ci technique bi Aliou Ba, salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu, RFM. Nañ koy tàmbal ak ñii di catholique, kay catholique fii ci Sénégal nag ak biti réew, di màggal tey di Toussaint, tey di 1er novembre, di nag delloo njukkal ñi nga xam ñoom ñooy seen i way daylu, way dawlu yi. Loolu nag laata 2 fan lay am ci weeru novembre, waaye nag ñoom nañ koy daal di anticiper. Tey nag di 1er novembre, église di daal di delloo njukkal ñëpp daal ñoo xam ne dañoo daal di génn àddina, safa woon lool kii di Yesu Christa. 8 waxtu ak 2 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Diggante bi neexul diggante mandataire bu Ousmane Sonko ak direction générale des élections, ndax Sénat ci ab communiqué moom moo daal di xam ne daal nañu daal di joxaat Ousmane Sonko statut électeur, ñu daal di ko dugal ci liste électorale yi. Muy nag au DGE, direction générale des élections, daal di jox fiche de parrainage jox ko mandataire Ousmane Sonko, waaye DGE ne du ci dal. Leeral yi ak Jomaroon.
Leeral bàyyee ko ca Sénat ci bataaxal boo xam ne jot nañ ci, mu jëm ci décision bi nga xamante ne juge bu tribunal grande instance bu Ziguinchor def na ko ngir rek fexe ñu dugalaat ki di Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Sénat nag dafa leeral ne rek ci procédure bi fu mu tolloo jamono ji, bu fekkee ne amul leen loo xam ne da koy indi gàllankoor wala sax du indi yeneen jafe-jafe, Ousmane Sonko war nañ ko mën a jàpp comme électeur boo xam ne dafa bindu ci liste électorale yi ak droit yi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a dem. Commission électorale nationale autonome ci noonu sax la ñaaxee direction générale élection yi ngir mu rek mu jël matuwaay yëpp, ànd ci ak ay services yoo xam ne ñoo nekk ca ministère bi yor élection yi, ngir rek ñu jël seen matuwaay. Su ko defee ñu jox ki nga xamante ne mooy mandataire Ousmane Sonko bi fiche de parrainage ak clé USB ak bépp jumtuwaay yoo xam ne rek dina tax mu dem collecte ci mbirum parrainage ni ko loi bi waxee. Sénat yokk ci di leeral ne rek donte sax am na ay initiative yoo xam ne mandataire bu Ousmane Sonko def na ko ngir rek ñu daal di ko jox ay fiche de parrainage wala yeneen instrument boo xam ne dina tax mu def ay collecte, waaye initiative yooyu dafa am ay jafe-jafe ndax kilifa yi nga xamante ne ñu nekk ca direction générale élection yi dañ ko bañ. Loolu sax waa DGE jot nañ ko firndeel ci communiqué boo xam ne ci 20 fan ci weeru octobre la am. Direction générale des élections jot a leeral ne nag dafa am recours boo xam ne dañ ko def ngir rek ñu nulal li nga xamante ne moom la juge bu tribunal bu grande instance bu Ziguinchor daal di wax ngir dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Waaye Sénat nag ci boppam dafa leeral ne dossier boobu ba léegi mu ngi ci yoon.
Jomaron, direction générale des élections nag tontu na ñi di waa Sénat ne fa mu taxaw ba tey fa la taxaw, fiche de parrainage du ko jox mandataire Ousmane Sonko. DGE nag ne leer na ko ne daal moom loolee bu ko defee daal dafay daal di wàccoog li nga xam ne moom mooy dogalu chambre administrative bu Cour suprême. DGE nag ne moom sax amul compétence su def ni nu mel ci liste wala ci fichier électoral bi. Amadou Ba bokk ci directoire bu parti ba woon di PASTEF ak kii di Fatima Kane, ñoom jot nañu leen libéré, ñu daal leen placé sous contrôle judiciaire. Dañ leen tegoon loxo nag ndax daal di fësal ab document bu directeur bu administration pénitentiaire. Document boobee nag daanaka ministre de la justice lañ ko jagleloon, daal doon wax ci li nga xam ne moom mooy situation wala nekkin bu doy waar. Bu ñu sukkandiku ci boobu la communiqué ci kii di Ousmane Sonko. Ñu woyal gannaaw bu 5 simili tegale 8 waxtu fi jaxajo bi ngeen taamu RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dal di tojate ay panneau publicitaire fii ci Ndakaaru ca ancienne piste ba. Kuréel bu boole régie publicitaire nag di ko naqarlu ne daal loolee gis nañ saa yu élection di jege dañ koy def.
Ki leen jiite di président association boobee nag ne musuñu leen prévenir, maanaam wax leen laata ñuy def jëf yu ñaaw joojee. Mu nag jàpp ne xamul ba tey li ko waral te DSCOS nag mu ñu dem mu ñu doon jéem woot ni ki démb ba tey jëluñu seeni téléphone. Leexal ak Ibrahima Diamé.
Président mbootaay bi jiite régie publicitaire bu Sénégal ne nag comprendreul dara lan moo tax bu élection di jub si rek ñu daal di yàqati seen panneau publicitaire yi, sànni leen ci suuf. Abdoulaye Thiam moom mooy njiitu mbootaay bile.
Mooy maanaam élection suy ñëw rek, wala suñu ne ay 2 mois d' élection, ay 3 mois d' élection, ñu naan ay Samba kii la àndal, Paate kii la àndal, alors que nous, nous sommes des prestataires de service. Dañuy ñëw yàqate suñuy yëf. Et pour man, nit ki su fekkee ne dafa am loo xamante ne mi ngi sur la voie publique, nekk ay Sénégalais comme yow, di contribuer normalement, di fay ay taxam normalement, di fay ay impôts normalement, la logique voudrait que sooy def dara nga wax ko. D'autant plus que ñooñ dañoo yàgg waxtaan ak ñoom, yàgg nañu waxtaan ak DSCOS, yàgg nañu waxtaan ak AGEROUTE, yàgg nañu waxtaan ak communes yi, yàgg nañu waxtaan ak état.
Muy ñaawlu bu baax a baax lan moo tax du ñu dindi panneau yi le daal di leen teg ci suuf, waaye dañ leen di yàqati sànni leen.
Quand on nous dit pollution visuelle, oui, d'accord, pollution visuelle, c'est bien, mais pollution visuelle rime avec aménagement visuel, maanaam naka la ñuy def ba suñu ay artères am ay kii yu normal. Te loolu ñun fekk nañ leen ci, jox nañ leen ci suñuy xalaat, wax nañ leen, bindal nañ leen. Da xamaguma nag man fu mu ne nii lan la ñuy waxati, xanaa di leen bàyyi ñuy yàq rek. On va saisir qui de droit pour demander lii lan la.
Buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Thiam, ba tey kenn artuwu leen ci li ni mel te amuñu benn problème lu jëm ci wàllu réglementation seen implantation panneau yi de.
Teguwul ci yoon, aajowul ci yoon. Ñun dañoo toog ak ñoom waa AGEROUTE, ñu defar cahier de charge et je vais transmettre à toute la presse.
Waa DSCOS nag moom la ñu jàpp ne ñoom ñoo def li ñu mel, moo tax ñun daal dinañ jël téléphone bi woo leen, waaye antuwul.
Mujjul antu. Ibrahima Diamé, wax nga ko. Beneen ñeneen ñu mer di syndicat bu bool liggéeykatu chemin de fer du Sénégal. Li ñu bëgg mooy ñu daal di tàmbali liggéey bi nga xam ne moom mooy Grand Train du Sénégal jëm ci comme fa ci mel ni Thiès Touba wala Thiès Tivaouane. Dañu bëgg saxaas daal di ci teguwaat. Ñu sax fa dànkaafu daal ne lu ñu bëgg mooy ñu gën a bàyyi xel seen revendication. Bokkoon tam ci lu ñu laaj mooy ñu fexe ba tabaat am njiit bu bees gannaaw ba ñu dàq kii di Samba Ndiaye. Ñu déglu ki yoroon seeni kàddu gannaaw seen waxtaan démb ca Rufisque, secrétaire général ba di Momar Sarr, Momar Sall, ci micro beeg Abdou Diouf Diagne.
Waaye ñun lu ñu seetlu en tant que représentant du personnel, dafa mel ni dañoo bëgg a gaarewaat, te loolu ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ndax it saxaar yaa ngi fi, boole ci encore personnel baa ngi fi, surtout na li gën a garaaw ci personnel bi tey bu nga ñëwee GTS, ay xale ñoo fi ëpp. Plus de 90 % ce sont des jeunes. Ñooñu tey ji fii la ñu yaakaar te am nañu droit à un emploi. Kon sa état bi war a jàpp. Kon loolu bokk na sax li gën a tax ñu woote pour alerter opinion bi, xam ne ñu ngi ñuy bëgg a gaarewaat, waaye xam leen bi pas dina wuteeg bu njëkk bi pas. Lu mu leen jaral, ñun dinañu ko jaral pour que train yi mën a daw, ndax il va de notre. Ci kaw loolu, ñun ciblé nañu zone yi nga xam ne tey sont praticables, ndax gis ngeen ne Thiès Touba defar nañ ko, Thiès Tivaouane train yaa ngi fay daw. Rien ne s'oppose à ce que ces trains circulent là-bas. Moo tax ñuy interpeller le ministre Mansour Faye ak le ministre Pape Mamadou Ndiaye bi ñu nommé tout récemment. Ñoom ñaar ñu ñëw fexe rencontrer les travailleurs de GTS. Bu leen rencontrer tey jiit, ñun ñu wax leen li nga xam bu ñu ko defee tey jiit, saxaar gi dootul taxaw ba mukk, te incha Allah rabbi dina am solution. Leneen nag aussi ñu ngi koy wax, am na loo xam ñun daf ñoo bëgg a jaaxal. Ñun en tant que travailleur, jàpp nañ ni état ci sàggante gi muy sàggante GTS à chaque fois da koo wane ci bi mu fi jëlee suñu DG bi fi nekkoon. Ndax gis nañ ñu bëri conseil bi relevé DG, conseil boobu moom mooy nommé DG. Mais pourquoi nga nangu entreprise boo xam ne presque un mois mi ngi nii amul DG? Kooki tey gi lu mu fi nekk nekk, am na loo xam ne man gëm naa ne du ko mën a def it, parce que yoon moytu ko. Bu ñu sañoon la ñun indil koo xam ni moom góor la wala jigéen, moom moo xam, waaye da nekk koo xam ne maîtriser na chemin de fer, waaye mu xam GTS lu ko tax a jóg.
Des ba tey ci wàllu fer, di mouvement bu boole ferrailleur fii ci Sénégal, maanaam ñi liggéey ci wàllu weñ, ñoom dañoo dumooyu bataaxal bi nga xam ne ministère bu commerce la di Abdou Karim Fofana nag bi ñu jagleeloon sax ministre des finances ak budget ngir ñu dakkal ba jëma jamono seen liggéey, maanaam jëlee fii ay damitu aluminium dëkk yóbbu biti réew. Ñoom nag di ñi yëngu ci wàllu nag ne dogal boobee ñoom ba tey xamuñu li ko waral te dafay daal di yàq seen liggéey. Leexali seen waxtaan démb ak Amadou Sabax Ba.
Ànduñu ci leetar wi nga xam ne ministre du commerce bind na ko ngir dakkandil gum lii di exportation débris d'aluminium yi. Mouvement des ferrailleurs du Sénégal di wax Abdou Karim Fofana mu dellu siwaat ci bile dogal, ndax jàpp nañ ne loolee mooy arranger secteur bi. Maam kan mooy présidente mouvement bi.
Dañoo bëgg ministre bi changer avis, jox bi mu jox benn usine pour mu bañ a charger, arrêté conteneur yi carrément. Ñun loolu moo ñu fi indi. Na bàyyi ku nekk ni ñu doon liggéeyee, ñu liggéeyee noonu. Formalisation boobu baaxul. Ki mu ko jox mënul jënd déjà si ferraille.
Bi ñu ngi am ay problème. Kon su bëggee indi aluminium, day augmenter problème yi, parce que kooku rek mënul jënd aluminium bi nekk Sénégal yëpp.
Dogalu parparloo goo xam ne mi ngi gaañ ñii di fournisseurs yi, maanaam ferrailleurs yi. Loolee mooy xalaatu Assane Bichichi, di président Fédération nationale des ferrailleurs, brocanteurs ak recycleurs yi nekk fii ci Sénégal.
Ku daan jaayee 850, da lay wóor ne jëndee nga woon lu ëppee 500 francs. Manque à gagner boobu sunu loos la wékku, wékkuwul ci loosu ministre bi nga xam ne moo jël décision boobu. Ñun nag li ñu jàpp mooy moom bu fekkee dafa bëgg a aar tissu industriel bi, maanaam les industriels, noonu la war a aaree fournisseurs yi aussi. Génnee en catimini décision boobu sans pour autant ñun ñu yëg ko.
Ñoom ferrailleurs yi di wax ne dinañ amal ndaje lu rëy ci Ndakaaru alxamis bii di ñëw. Pam Maguette Sène mooy secrétaire général Mouvement des ferrailleurs du Sénégal.
Du dee ñoom dégluwuñu, incha Allah du jeudi am nañu benn mouvement boo xam ne dañ ko def, incha Allah tous les ferrailleurs yi nga xam ne ñu ngi Sénégal ñu tase Dalifort, ñu def li ñuy def, ndax gouvernement mun ñoo dégg, keneen mun ñoo dégg.
Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne dañuy exporter wàllum ferraille jëmale ko ci Inde, waaye ñi nga xam ne ñooy industriel yi nekk ci réew mi, jafe na lool ñu gis boobile matière. Ba tax na dogal bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko ngir taxawu ñii di entreprise.
Xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee làmb, combat Ama Baldé Modou Lo daanaka gën a jege si mi ñu jàpp 5 fan ci weeru novembre bile. Kii di Luc Nicolaï taxawal ko. Promotion wu Pikine ak Parcelles bi le nag daanaka ñu nekk di ko wëyal ba tey ak lii di open press su ñaari làmb yi. Kii ci jiitu di Ama Baldé, moom mi assuré show bi la fële ca stade Alassane Djigo ak ay tuus, ay way supporter, waaye itamit dalal xelu supporter am yi. Ci noonu cokkaas itam ki nga xamee ni moom moo di adversaire am di Modou Lo. Moom Ama Baldé, ñu teewlu ko.
Waaw, lan lu may dalal waa xelu Pikine rek mooy ndam. Dafa am loo xam dama ko topp ay ati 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 at. Kon waa Pikine ndam rek, amul lu ma leen sas. Nañ ma toog xaar, lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Man maa si des, man Amadou Balde, doomu Falaye Balde, man maa si des. Nañ taxaw xaar, buñ ma sas dara, buñ ma wax dara, man maa si des. Te dama ne la bis boobu yomb na góor, xam na góor lu mu dem mu yomb si moom. Bis boobu yomb na góor yàlla, te góor yàlla laa, te dama koy jëli bu neexee yàlla.
Alors Ama, ñu bëri am njàqare ci wàllu violence ak lu ni mel. Ban appel ngay lancé ci côté boobu pour que ñépp dal, muy waa Pikine, muy waa Parcelles ak ku mu mënti doon, yaag Modou Lo yéen a digaale bu ñu tëjee barrières yi, yéen ñaar la?
Dama ne la ambiance rek moo bëri, waaye man ñu ma si bor ñu topp sama ginnaaw xam nañ man maay kan. Bu jour waa pont xeer puso du jub mooy li ma yónni yàqamti moom, moom laay dem jëli, ñoom laa amanteeg ñoom. Képp ku fa sànni xeer, képp ku fa xaar xeer waa Pikine wala ñu def violence, baalu ma ne man lañ yeb, man lañ yaakaar. Bu ñu ma doyloo nañ toog xaar. Dama ne la bis boobu yomb na góor. Dama leen sant bu baax a baax a baax a baax waa Pikine, awma seen fay, parce que gis naa boobu léegi ba mu desee weer ba léegi, képp koo xam ni nekk na Pikine rek yaa ngi taf sama tableau, am si man confiance, doyloo ma, yaakaar ma. Maa ngi leen ñaan yàlla bu yaakaar tas.
Ama Baldé ci open press bi nga xamee ni wëyal na ko foofee ca stade Alassane Djigo ci booru Modou Lo, ni ki mercredi ji dana amal lu ni mel ci terrain Parcelles Assainies bu 15 heures jotee. Lamb ba tey la ñuy waxtaanee, waaye jubali ji fi nga xamee ni moom moo di ca Kaolack, nga xamee ni acteurs yi ak amateurs yi jamono ji li ñuy ñaxtu moo di ñàkkum fu ñuy amalee boobule discipline. Ci ab conférence de presse nag la ñu ko daal di xamale. Ñoom ñi le li ñuy joytu jamono ji moo di ñu amal li nga xamee ni moo di création wu arène ngir gën a mën a dimbali yooyee acteur. Li le nag ministre des sports bu yees bi le la ñu ko daal di dénk ngir mu daal di ci taxaw ci nu mu gën a gaawee. Moom Amara Diouf, membre CNG bu Kaolack, ñu teewlu ko ci micro Fatou Mbow.
Lambu Kaolack mu ngi dox, waaye am na fu mu sooxee, parce que tey bu ñu waxee Ndakaaru tey Kaolack ci lamb, waaye ñun suñu problème mooy amuñu fu ñu tegee lamb. Ñun amuñu arène. Kaolack dafa amul arène, te footballeur yi am na fu ñu footballé, handball am na fu ñu handballé, waaye ñun waa lamb amuñu cër Kaolack, parce que amuñu fi arène bu ñu tegee lamb. Te boo xoolee Kaolack, 10 écurie ak ñett ak ñeenti jóge Kaolack. Écurie bu ne nu mu dee dee am na 100 personnes, am na ñoo xam ne am na 100 personnes nekk ay doomi Kaolack. Bon nag autorité ñoo war a jàppale jeunesse si Kaolack yi, ñoo ñu war a jàppale, te dañu war a am arène boo xam ne dañoo wax ne arène bi Kaolack moo ko moom, lamb ji moo ko moom. Loolu la ñu manqué, moo tax Kaolack di soox ci lamb. Boo xoolee fu mu ne ñaata ñaata programme moo fi ne tey ñu war ko teggi. Man mii ma war a teggi dara Pape Demba le 9 décembre, teg 3 millions. Mu nekk lamb boo xam ne lamb bu mag lay doon, te ñun amuñu fu ñu tegee. Dañu sakku daal pour daal ministre de sport le Amadou Ba mu jàppale Kaolack pour Kaolack am arène bu mu tegee lamb. Di sakku itam président de CRG de CNG, xam ne doomi Kaolack la, nekkoon fii président de CRG de Kaolack bu ñu yàlla nommé ko, moom itam na ci jàpp pour ñu am arène bu ñu tegee lamb ñun waa Kaolack.
Ñu wax ci football ak Coupe du monde U17 nga xamee ni daanaka 2 semaine moom moo tey bile compétition yi. Fàttali ni Sénégal mi ngi ci poule D bi, ànde ko kii di Argentine, Japon ak Pologne. Ñu wax ci football ba tey, Arabie Saoudite la ñuy jubali ji, wax ci Coupe du Roi mi ñu doon wëyal ak huitième de finale yi. Daanaka kii di Al Nassr, équipe Sadio Mané, moom noppi na ci qualifié ci quart de finale yi gannaaw ba mu daanee Al Ettifaq.
Kile di Sadio Mané moom moo dugal mennum biu li nga xam ne moom moo di boobu lay jongante. Waaye ci boobee jamono, ki nga xamee ni moom moo di Edouard Mendy moom dañ koy daal di éliminer ci boobee compétition. Ci Arabie Saoudite boobee la ñuy des ngir waxtaanee itam lii di Coupe du monde 2034. Daanaka gannaaw ba FIFA jagle Coupe du monde 2030 ñii di Argentine, Uruguay ak Paraguay match d'ouverture yi, waaye itam dénk ko Portugal, Espagne ak Maroc ngir ñu wéyal boobee Coupe du monde 2030. Ca saas ya dañu daal di wax Confédération asiatique ni nañu présenté li nga xam ne moom di seen candidature pour édition 2034. Ci noone Arabie Saoudite bokk ci njëkk déposé, ñii di Australie daal di cay tegu. Waaye nag ni ki mardi gi, Australie ñoom dañoo daal di rocc li nga xam ne moom moo di seen loxo ci organisation boobule Coupe du monde. Ba tax na FIFA sax xamle ni daanaka mardi gi moom moo doon dernier jour dépôt wu candidature yi. Ba tax na jamono ji ñuy wax kon mennum Arabie Saoudite moom moo déposé candidature am ci Coupe du monde 2034 boobule. Ba tax na sax kii di Gianni Infantino di président FIFA officialisé daanaka ci yeneeni anam li nga xam ne ni moom moo di Coupe du monde 2030. Moom mi le nag ci compte Instagram am daanaka yile kàddu la daal di yëkkati. Mel na ni Coupe du monde 2034 ci loxoy Arabie Saoudite la gën a jege. Kon mbokk yi li.